Ay baylaat fa foo niroog saa salima Tijaan. Baylaat niroo wala Jilaani fa foo niroog saa salima Tijaan. Baylaat baay Sëriñ Seexuna niroo wala Jilaani fa foo niroog saa salima Tijaan. Sëriñ bi yow yaa boole mbootum ngir ya ak ate ak sañ-sañ ya ak seen leer ya. Sëriñ bi yow jàlle nga ngirum wirdu, yow sa muxaddam du juboo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci seen télévision TS TV. Ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba Belel. Tey di ajjuma yamoo ak 25 ci weeru décembre. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ Seexuna Gay.
Ndax mën nañoo xam lan mooy sababu sa teewaay fii ci dëkk bu sell bi di Touba Belel?
Waaw, xanaa ñu àndandoo rek ñun waa Touba Belel fas yéene sellal dëkk bi di dëkk Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko sancan ci xilaafaam, bàyyi ñu fi ñuy ay taalibe di ko liggéeyal, di fi jaamu Cheikh Abdou Lahad bu wér ak sëñ Touba. Ñu àndandoo ñun tey waa Touba Belel ak képp ko nga xamante nii rek Touba Belel soxal na la wala ñor na la, ñu génn àndandoo pour setal dëkk bi di Touba Belel.
Lan mooy sababu set setal gi?
Law lan mooy sababu set setal gi? Xanaa ñun ndawi Touba Belel dañoo àndandoo ñun def association bu liggéey setal tu bokk àndandoo setal Touba Belel.
Comme yéen ni ngeen ko déggee rek, muy association ànd liggéeyal Touba Belel, soxna soosu di soxna Bousso, comme noonu mu ko waxee rek, xam naa ñu jàllaat ci kanam.
Ay baylaat fa foo niroog saa salima Tijaan.
Mën nañoo xam lan mooy teewaay bi?
Waaw, teewaay bi mooy nu génn rek bale dëkk bi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, lii moom lu baax la moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, damaa mënut a wax nag, maa ngi tuub bu baax.
Ki ardo sëriñ bi weesu nga mbiru wilaaya, xam-xam ba raw na xamuk diraaya. Dama bëgg ñëpp toog. Sëriñ bi yow weesu nga mbiru wilaaya, borom daare kaamil, xam-xam ba yab raw na xamuk diraaya. Sëriñ bi yow niroo wala ak waliyu fafoo ay baylaat fa foo niroog saa salima Tijaan. Baylaat niroo wala Jilaani fa foo niroog saa salima Tijaan. Baylaat baay Sëriñ Seexuna niroo wala Jilaani fa foo niroog saa salima Tijaan. Sëriñ bi yow yaa boole mbootum ngir ya ak ate ak sañ-sañ ya ak seen leer ya. Sëriñ bi yow jàlle nga
Fii ci dëkk bu sell bi di Touba Belel, ci association ànd liggéeyal Touba Belel. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Si mi ngi lay fay bu baax a baax.
Ndax mën nañoo xam tur yi?
Waaw, Serigne Saliou Fall laa tudd.
Sëñ Saliou Fall, ana fan nga bàyyi ko?
Touba Belel gii nii.
Lan mooy sababu tey jii sa teewaay fii ci penc mi nga xam ne moom penc mi Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey?
Ah, xanaa fas yéene rek def ko ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee chaque année, di setal bale dëkk bi mu set, seetale ko pour xam nga set moom dafa baax ci lépp.
Su dafa baax ci sant, dafa baax ci lépp, surtout tamit ñu tax ko ci association ànd liggéey Touba Belel, ñu di ko liggéey mu noonu loo xam ne chaque année dañ koy amal. Ren jii tamit ñu amaloon ko tey jii, nga xamante ni tey bu ngeen fi dikkee ngeen xam ne maanaam dëkk bi ñëpp, suñu mbokki dëkk yëpp ak dëkkandoo yi ñu wër yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Sababu dëgg dëgg liggéey bi mel na ni yéen a ngi waajal bis bu am solo ci suñu kanam.
Waaw, ñu ngi waajal bis bu am solo, muy bis boo xam ne daan nañ ko amal moom itam chaque année, muy màggalu cant Touba Belel Cheikh Abdou Lahad. Xam naa asira daanaka bu musaana bale général suñ ci jógee rek dinañ jàpp bis boobee noonu. Ren nag dañoo xamagul nu muy demee, ndax li nga xam ne moo xew ci réew mi, xew ci àdduna bi yëpp. Kon nag loolu foofu moom xam naa duñ ci mën a wax lu bari loo xam ne ni, waaye daal bis bi daal daan na sabab comme bis boobu noonu tamit suñ ci jógee mu doon loo xam ne ni daan ci jógee am ñu amal ko.
Waaw, jërëjëf Sëñ Saliou Fall. Comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba Belel, association ànd liggéeyal Touba Belel. Tey jii ñu amal set setal gu am solo fii ci dëkk bu sell bi Touba. Ñu fàttali ni tey jii la ajuma yemook 25 ci weeru décembre. Seen télévision TS TV nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba Belel. Cheikhouna Gaye Jazbul Xuloob ci kàddu gi, Mourtala Gaye bu TS TV ci caméraman bi.
Baylaat niro wala Jilaani fofo niroog sa selimaati jaani. Baylaat bay Sëriñ Seexuna niro wala Jilaani fofo niroog sa selimaati jaani. Sëriñ bi yow yaa boole mbootum ngir ya ak ate ak sañ-sañ ya ak seen leer.